Bu ko defee nag, ki yor li gën day xam ne moo yor li gën, mu bañ koo sàggane. Te xasiida, man de alxuraan mii nuy jàng, xam naa jàngate alxuraan yi nag nañ ma baal ci li may wax. Mooy man bu ma gisuloon Sëñ Tuubaa bind alxuraan, man du ma jàng alxuraan. Maanaam bu ma gisuloon sëñ bi bind ko, nga xam ne dafa saxal ne alxuraan wér na, bind ko, daa ko dul jàng, ndax riwaay yi daa bari, ixtilaaf yi bari. Moom laa def it muy sama mustalahul xadis. Moom sëñ bi xadis bu mu saxal rek, man booba laa wéral. Loolu it nit ki nag sama pas-pas bu bopp nag ci laa waxee, waxuma lu concerné ñëpp, lu concerné Gana Messere la. Mooy bu ma gisuloon Sëñ Tuubaa bind alxuraan, du ma ko jàng. Waaye gis gi ma gis sëñ bi bind ko nag ba noppi na maa ko moom, moo tax may jàng alxuraan. Waaye xasiida, ki koy jàng dafa war a xam ne saytaane dafa daw sori ko, haraba min sha'riya iblisul marid wa bi qasaidi yahtadil murid. Gis nga murid dara mënu koo jubal lu dul xasida. Loo mën a nekk te nekkoo ci xasida, loolu tey mel ni xala. Te maa ngi leen di laaj loo xam ne nañ ko wax ci naawam ay ati at mu tàmbali raaf. Ku bëgg a gis original ba, ci xaatimul awliya ngay dellu. Te Sëñ Tuubaa fa huwa imaamul awliya wa huwa raisul asfiya wa waarisun lil atqiya wal waarisun lil anbiya wal atqiya al xudama. Maanaam mboolem ni Rasulullah jiitoo kuy ab yonent la Sëñ Tuubaa jiitoo kuy waliyu Yàlla. Donn nag yonent yëpp. Sëñ Tuubaa donnul Muusa bàyyi Iisaa. Xam nga Sëñ Tuubaa daa donn Muusa, donn Iisaa. 100 000, 20 000, 4000 yonent yooyu yëpp, waarisun lil anbiya, mbub mun mas a am Sëñ Tuubaa ko solo. Yemu ci sax, wax na lu gën a yéeme: kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haziru sayyarahu la fawqa al anbiya wal mursalin. Demal jàng ataxadusu bi shukri wa ni'am, wala nga jàng kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haziru istaslama ilayhi jamiul awliya awairuhum wa awaxiruhum. Sëñ Tuubaa nee na wala yu fu ma sa jëkk jiitu ma ba jàll, Yàlla jox na la ndigal nga ñëw jébbalu may sa sëriñ. War a ñëw sama ginnaaw, jox na la ndigal may sa sëriñ. Nee na yëmuma ca moom, Yàlla dana ma bindeef yépp maa leen moom, may naa la leen ñuy say jàpp. Kataballahu tabaraka wa taala anna katiba wahaballahu tabaraka wa taala li katibi haziru kawnu jamii al alamin abidan lahu mamlukina wallahu ala ma naqul wakil. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Auzu billahi min ashaytaan rajim. Auzu billahi min ashaytaan rajim. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Subhanallahi malik. La hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Danaa wax, danaa leen nettali Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu toogee, am saxaaba boo xam ne dafa fase soxnaam ñetti fase si benn jotaay. Siduna Muhammad keroog dafa mer ba kanam gi xonq, moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu daal di jug taxaw, mu daal ni: atulaa'ibuuna bi kitaabillahi wa ana bayna azharikum. Mu ne ndax da ngeen di fooye téere bi Yàlla bi taman ma nekk fi? Mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, déglu leen kii lu muy wax ci vidéo bi, li muy wax ci Alxuraanu Karim. Xoolal kii nu muy minimiser Alxuraanu Karim, ni muy déema suufale ak nu muy tuutale Alxuraanu Karim ngir ak jëm, ngir jëmm doomu aadama. Allahu akbar, subhanallah. Allahu akbar. Waa ñun bu ñu deewee, ndax lii ñun ñi di dégg kàddu gi Yàlla, ndax Yàlla duñu ko laaj? Ndax Yàlla duñu laaj kàddu gi ñu dégg ni daal lañu si wax, buñ ko déggee ba noppi? Bu ñu déggee kii di wax bokkaale yu rëy yi, kii di jël wax ju ñaaw ji, yow nga dégg lan la la def ci téere borom asamaan ak suuf. Déglu leen kii nu muy minimiser Alxuraanu Karim, nu mu koy tuutale, nu mu koy doyadele ngir jëmmi doomu aadama yoo xam ne ko am ndey ak baay la, juddu fi nit ñi di juddoo, nekk xale bu ndaw, raam, nàmp, di xiif, di mar, di wopp, dee, di nit ñi di faatoo, ñu rob ko, sang ko, sang ko, jullee ko, mënalul boppam dara, ñu rob ko comme ni ñuy robee yeneen mbindaa foo ne. Subhanallahi almalik.
Déglu leen kii ku mën a nar kii wax ku dul dëgg bi lu mu wax ci alxuraanu karim. Nee na alxuraanu karim ku muy woote noo ab sëriñam, kooku Yàlla moo ko moomale, mu daal di moom téere bi. Allahu akbar, subhanallahi almalik. Alxuraanu karim waxi borom asmaan ak suuf la, moom moo ko moom, xam-xamam la. Anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhaduun. Mu jox ko Jibril, Jibril jox ko Seyduna Muhammad, wàcc ko ci dënnam. Seyduna Muhammad wasaar ko ci xeet bi ci 23 at. Mu nekk leer goo xam ne Yàlla da koo wax ngir doomu aadama yi di niitu ci leer googu, mën a am dund gu noflaay ci àddina, mën a am dund gu noflaay ci àddina, mën a am ak texe bu yowmal xiyaamee. Mbokk yi, déglu leen kii kàddu yi muy wax, te yàgg naa wax ay njaaxum, yàgg naa wax ay bokkaal, yàgg naa wax ay tuuxi duuna, yàgg naa wax.